Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Masamba jàngkat yi dama bëggoon ñu jàng si bu fajaree, ndax borom jàng yi da koo bëgg a diglu si fajar. Daa di génne 12 dërëm yu nekk ci ak takkun, te mooy mbuus xëy na, jox ko ne ko nañ leen ci wutal ay mbubbi sedd. Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ni ko dama bëggoon lii des fi te nga bàyyi ma wutal leen ko. Sëriñ bi ni ko waawoo, waaye dama bëgg bu ëllëgee bu ñu leen di fay fay ma ci. Sëriñ Masamba ba mu leen jëndee da caa yem képp. Ba ñu jàngee ca fajar ba noppi, sëriñ bi da leen a woo jox leen cerey ceeb, ndawalu ginaar nekk ca kaw ak yeneen, ni leen barkeeloo leen lii. Ba ñu jógee bay dem, mu ni leen gis ngeen xóot xóot soosu ci nekk, rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama moo ci tegoon loxoom, dama bëgg ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo. Ba ñu noppee ñëw ni ko dañuy sant, ndax li yow rek yaa ko mën a defal, yaa ñu ko mën a defal. Mu ni leen ana nu ngeen di sante? Ñu ni ko xanaa di jàng sa xasida yi. Sëriñ Tuubaa qaada lahu llaahu maxtaarlu ni leen bismillah, laa ilaha illa allahu muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Ñu tàmbali lillahi rabbi allazi qad jaadali bi huda kulli qadiman liman taqdimu huhida, ba yegsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadum barrun latifun karimun lam yasal samada. Mu ni leen, mu mel ni ku tàggoog sagoom, dindi kaala gi ñëw ba ci ñoom, mu ni leen baamu leen ko, ñu baamu ko. Mu waxaat leen baamu leen ko, ñu baamu ko, ba muy juróom ñeenti yoon. Mu dugg ci biir génne biteelu sikki bu mag boo xam ne Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu moo ko ko joxoon. Ba mu ko koy jox, sëriñ bi qaada lahu llahu maxtaar lahu waxoon na ko Isaa, kon sikki am na biteel bu toll nii. Mu ne ko déedéet Mbàkke, waaye dama daan jënd di ci def ba mu toll noonu, di leen ko sotti bu baax ba mu jeex. Mu sànni biteel ba, Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu for ko. Ba ñu àggale mu ni leen kaay leen noppalu. Ba ñu ñëwee mu ni leen liggéey boobu ma leen doon defloo, xam ngeen nu mu demee? Ñu ne ko déedéet Mbàkke, bëgg gi ak ndigal li rekk moo ñu ci bàyyi. Sëriñ bi qaada lahu laahu maxtaar loo ni leen loolu doy na waar de, ndax xam ngeen njanaaw? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ni leen ndax xam ngeen laafiya? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ni leen ndax xam ngeen dunq ya? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ni leen ndax bokk nañu ay tur? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ni leen ndax tàggoo nañu? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ni leen noo nii laa demee, noo nii la demee. Man mii ko wax maay njanaaw li, yéen ñu koy jàng yéene laaf yi, ñu koy diglu ñooy dunq yi. Sax leen ci loolu yi fu ñu jëm ànd, te ngeen seede ni loolu yi ngeen di wax fu ngeen koy waxeeti, fu ngeen koy waxeeti rek maa ngi ci seen biir, donte ca ñag bala ñu ñëw fekk, donte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa. Alhamdulillahi rabbil alamin ala qadimi xayril alamin. Waxtaan waa ngi noonu fees dell ak ay njariñ yoo xam ni xalima lot na ci bind leen, dalee ko ci jëfin yi ak waxin yi. Xool leen bu baax Sëriñ Tuubaa qaada lahu laahu muxtaar lahu ci ni mu bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Dellu xool Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ci taalibe ga, naka noonu Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu ca xarala ga ca biteel ba. Walhamdulillahi wallahu aalam.